Dangay muñal seen baay, ndax li gën ci loo mën a defal xale mooy nga may ko cadre bu mën a épanouir. Te xale mënul épanouir sans ndeyam, mënul épanouir sans baayam. Kon chance su xale focc ci diggante ñaari waajuram, nga góorgóorlu ba nga assurer équilibre bi tax ci sa biir kër ak sa biir njaboot ku ne mën a focc, mën a épanouir. Loolu mooy la meilleure chance boo mën a may sa doom. Doo ay bourse à l'étranger, ay inscription, ma yóbbu sama doom prescription. Bëgg sa doom mooy muñal baayam. Bëgg sa doom mooy samp sa kër, dëpp ci sa njaboot. Loolu mooy bëgg sa doom. Waaye naka laay jekke ba am divorce bu rafet? Ku mës a gis lii? Divorce, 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 nuñ koy yombale, nuñ koy rafetale, nuñ koy tax ba bu divorcé. Mais kenn mësul gis lii. Yanu tas rek. Dégg naa sax am na série bu bees bu tudd Fasema, parce que ñoom nag seen calendrier dañoo am lobby yoo xamante ne dañoo contrôler ay producteurs, ay producteurs yoo xamante ne agenda bi lañ porté, lu ñu produire foofu la jëm. Ma xam ay producteurs yoo xamante ne dañoo nekk di xeex série yooyu, seeni soxna ñoo ma woo, seeni jabar ñoo ma woo.
Producteur ci ban domaine?
Ci série télévisée yi ngay gis ne, série télévisée yi ngay gis nii, nga xam ne gis nga maanaam ni ñuy banaliser lépp lu jëm ci diine, ba pare porter divorce nag ak di xeex polygamie. Ci loxo lañ ne, ci ay loxo lañ ne. Yow xam nga ne bu njëkk ba boo jëlee Daaray Kocc wala jamono yooyu ay ñoom Moustapha Diop ak yi, xam nga ne yow soo mosoon a gis ñu def benn théâtre, dinañ toog ay ata ata at soog a amaat luñ defee beneen. Saa bu génnee nekk phénomène. Da ngay dégg nodd yi ci biir théâtre yi, da ngay gis kilifa yi jiite di julli. Waaye yu bees yi, te boo waxee ñu ne waaw, ñoom li ci société bi la ñuy fekk na yooyu ñoo jëmbat les germes yi nga xamante ne tey ji polygamie ak divorce ak yëpp ñoom ñoo ko porté. Lan moo tax xalaatuñu luy dëgëral sëy yi ak luy tax jigéen ñi toog muñ? Lu tax waxuñu jigéen ñi ne leen ànd ci néegu sëy, delloo leen ko ci jaamu Yàlla, ndax sëy dàtt bi jaamu Yàlla la. Ku góor ki day jaamu Yàlla ci soxna, ku jigéen ki di jaamu Yàlla ci borom këram. Moo tax may wax ne sëy du contrat social à durée déterminée, du contrat économique. Boo ñëwee tey jii laaj may gu njëkk 4 millions wala 5 millions, léegi ñu ngi ci 15 ba 30 millions. Sëy 3 weer wala 6 weer, summeeku sëy ba ne delloo naa jëkkër ji ndeyam, daal di dem muuruwaat sa voile bu weex, sëyaat feneen, daal di fa amaat 4 millions, 5 millions may gu njëkk, sëy fa 5 weer, wàcc fa njaboot ga. Léegi nag njaboot yooyu nga xamante ne fa ne yaa ngi fay sëy nag, moom ngay dem fas yéene nag nañ la defal ay loi pour gérer njaboot googu. Gis nga jigéen su jógee dëgmal néegu sëyam te nar a sëy, nar a sëy te Yàlla tax, te nar lu baax, nekkul ay loi ak décret lay wattoo néegu sëyam, ngëm lay wattoo néegu sëyam ak ragal Yàlla. Jigéen bu nar a sëy loolu lay wattoo néegam. Mais doone bala maa dem ñu votel ma la loi, bala maa sëy dinaa taxawaalu ba mu neex ma. Ndax boo déggee ñu ne la 18 ans ngay am soog a sëy, te yor seeni préservatif di ko sotti ci lycée yi, di ko sotti ci école yi, xale yi di def lu leen neex à l'âge de 12 13 ans, te foo dem structure de santé am ëmb boo bëgg a dindi, buñ koy dindi duñ tàggu sa ndey ak sa baay. Ne naa def lu ma neex soog a sëy, bala maa sëy nañ ma voteel autorité parentale, nañ ma voteel autonomisation de la femme, nañ ma voteel ku ma neex laay amal doom, bu ma neexul sax far du ma am doom, nañ ma voteel sama jëkkër kat bu ma sàkkoo te d'accordu ma, ma ne daf maa violé, ñu tëjal ma ko. Lii moo des ci sëy, lii moo des ci sëy.
Sànq da nga dugg ci benn fànn ni ngeen jàpp ni xëy na noonu la ñuy jéem a porox ndolloo ci lu ci demee ni série télévisée yi ak yu demee noonu, ndax da ngeen jàpp ni kon dafa am kuréel yoo xamante ni daal lenn moo leen ñor, mooy déséquilibre familial.
Dafa am producteur boo xam ne Bi Sàmm Jikko Yi jógee attaqué série bi nga xamante ne moom la doon dawal, soxnaam moo ma woo ne ma ba mu jógtee lii ba tey la ma abandonné ak samay doom. Ba mu jógtee série yi ak théâtre yi la ma abandonné ak sama ay doom. Koo xam ne yow sa njabootu bopp, yow producteur bi, tas na ndax série, ndax tas njabootu jàmbur dina la def problème? Du la def problème. Ils sont à la solde des lobbies. Yii concept yii ma lay wax yépp, dañoo am seen producteurs yoo xamante ne ñoo leen di defal ay séries yoo xamante ne boo xoolee léegi li nga gis ci te série yi, xam nga ne loolu du xam-xam. Sexe du xam-xam, sexe du xam-xam. Futteeku, poose ay xef, xef yoo xam ne damay wax ne seen xef yi moo leen teree gis seen déchéance, parce que ñii ngay gis ñuy bàkkaaru ci série yi, lu ñu mel dara neexu leen ci. Bu guddee jooy la ñuy fanaane, bu guddee jooy la ñuy fanaane, parce que dara gënul metti taxawe lu mel nii ci sa askan. Waaye lu leen ko def, gëm guñ leen gëmloo alal bu yomb ak bëgg leen a banaliser loo lépp lu ñu am lu sacré ci seen diine ak seen mbatit. Kon gëm nañ bu baax ne bari na ci producteur yoo xamante ne ay lobby ñoo nekk ci seen gannaaw. Concept yi nga xam ne moom la ñuy véhiculer ci tas sëy ak galan diine, loolu rek moom la ñuy def, moom la ñuy def ay série.
Parce que li ñuy ŋàññi bëri na lu jëm ci wàllum valeur yeeg yu demee noonu. Est-ce que kon nekkul bokk li nga xam te moo nekk suñuy norme sociale, suñuy valeur, suñuy caada ak suñuy cosaan? Est-ce que du kon loolu la ñu bëgg a attaquer ci seen gis-gis wala?
Jeex na. Loolu dafa tax ndey askan bi ci ay termes de référence am dafa gëm ne école Jules Ferry bi ak le système de crétinisation de nos enfants, loolu jëmul ci citoyen bi ñu bëgg ne moom moo war a porter le projet de transformation du Sénégal 2050. Ndey askan bi jàpp ne ñun en tant que jigéen, heure bi warutoon a fekk ñuy biccoo mbaaloo di xëccoo ci réew mi ci ay autorité parentale ak ay concepts yoo xamante ne c'est des concepts traîtres à notre nation et à notre religion. Heure bi dafa waroon a fekk jigéen bu nekk xam nañ ne Sénégal guddi gii ñu toll nii mu ngi dund ay jafe-jafe yu metti. Kenn ku nekk ci ñun, parcelle d'énergie bi gën a ndaw da nga ko waroon a utiliser ci ñu def benn bloc, xool naka la ñuy génnee suñu réew de l'ornière. Ñu nekk dañuy wax ay autorité parentale ak ay autonomisation de la femme. Wax dëgg Yàlla, bu fekkee dañoo ñeme wax bi, ministre de la Justice waruñu ko woon a bind ne ko naan ay autorisation ak autorité parentale. Dañoo waroon ne ko ne monsieur le ministre, maintenant mu ne ko dañoo bëgg parité bii ñu réussir ci Assemblée nationale, indi ko ci liggéeyukaay, dañ ko bëgg a dugal ci néegu sëy yi.